Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Taw bu njëkk ci diwaan bu Kaolack daal di tàmbali nag indi njàqare ci askan wi, rawatina jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo faytee ca marché central bu Kaolack. Li ko waral nag mooy ndox mi nga xamante ne gis nañ mu nga taa ca biir marché ba. Nee nañ canal yi ñooy ball ànd ak ndoxum taw bi. Ñuy joxoñ baaraam mairie bi ci ñàkk waqi canal yi ak place yi nga xam ne tabax nañu ko ci kaw canal yi. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Sàcc gi bari loolu ci biir marché bi, rawatina jamono ji ñuy waajal tabaski, ci ay xale yu ndaw yoo xamante ne bii ñoom ñooy tafu askan wi di jël seeni ay kalpe, xotti seeni ay saag. Mu doon mbir mu doy waar boo xam ne war nañu caa addu. Kaaraange yi tamit war a am ci biir marché bi. Leneen loo xamante ne bii daal kaaraange war na caa am te chauffeur si daal di ciy addu ci diwaan bu Kaolack, mu jëm ci wàllu dem beek dikk bi. Chauffeur si naka la ñuy daal di ñaax seeni mbokku chauffeur yi mooy daal tabaski bii nañu daal di def ndànk, tegu ci tali bi ndànk, bàyyi xel bu baax, bañ a itam nag indi benn jéye, rawatina lu jëm ci yokku paas bi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Gannaaw nag ba ñu nemmeekoo ne ay fan ci gannaaw gis nañu lool ay faatu bakkan yu bëri yoo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci ay borom kër yoo xam ne ñooy faat seeni ay soxna, métital yi nga xam ne dañu koy teg jigéen ñi, ba tax na jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo dekk ci ab kuréel di xeex lépp lu jëm ci àq ak yelleefu jigéen ñi, ñu leen di faral sax di leen wooyee ay féministe, ñoom ñoo daal di dajaloo ca Ndakaaru amal ndaje bu ama am solo bu yaatu di ca jukki mbir moomu lee di ko naqarlu. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru bi ci réew Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, tabaski gay ak Bara Diop, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 3 fan ci weeru juin atum 2025. Njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Diwaan bu Kaolack am tawam bu njëkk ni ngi dimanche gi ñu weesu. Gannaaw nag ba mu tawee, li ñu daal di gis daal mu fës lool mooy mbedd yoo xamante ne bii mu ngi daal di tàmbalee taa ndox, rawatina nag ca marché central bu Kaolack. Mbedd ya ñu nga taa, tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi jamono ji ci njàqare la ñu daal di nekk, ndax ñu ngay joxoñ baaraam mairie bi ci ñàkk wàqi canal yeeg Cheikh Tidiane Diagne.
Taw bu njëkk bi mu amal benn fan ci weeru ko juin atum 2025 fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, jot naa def ay taataa ak ndox mu bari ci yenn rue yi nga xamante ne ñoo nekk ci marché central bu diwaan bu Kaolack, muy jafe-jafe gu tàmbali ñeel ñi nga xamante ne ñoo di commerçant yi. Akim Sambu quincaillerie la yor, nekk ci rue Xay gi, marché central bu Kaolack.
Ah, premier pluie, taw bu njëkk bi, marché bi bëri ay ndox salté. Man xëy naa suba sax def ci intervention, mais bien vrai que ñoom ñëw nañ, mais dañoo visiter daal ne comme que actuellement nii dañoo nekk ci moment événement, dañuy bàyyi ba après événement bi ñu doog a déboucher canalisation yi. Jot naa gis ki nga xamante ne moo géré wàll boobu, waxtaan ceeg moom en tant que citoyen bu nekk ci marché bi quoi. Waaw, mbedd yi moom bëri na ndox trop. Mu nekk benn Kaolack boo xamante ne amul benn changement. Li fi nekkoon démb ba tey ñu ko doon jooy ba yaakaaroon ci nit indi ko fii, lu ko gën a pire moo ci nekk.
Ci doxantu bi ñu def ci barab bi, keneen ku ñu degeel di Mamadou Ba, moom nag mu ngi xamle ne fii te tàmbali naa rëcc ndax li ñu gis ci taw bu njëkk bi dalul xel benn yoon ci barab bi le.
Donte benn taw la taw, ñu ngi wane ne bu continuer mun nañoo am ay jafe-jafe. Marché boo duggee si biir, ñu ngi si événement, amoo fenn foo jaar parce que canal yi day ball di ànd ak ndoxu taw bi. Mooy loolu, maanaam daal ñu ngi si jafe-jafe instant yi nii te nawet bi day door a commencé. Waaw, lu ñu mun a wax ni ñu ngi si jafe-jafe daal. Waaw, non, defaruñ dara. Maire bi moom falu rek la bëggoon. Moom faloo ba léegi gisuñu benn liggéey bu mu def fii si Kaolack. Li taxoon ñu fal leen lañ ñu waxoon buñ faloo dinañ changer dëkk bi, dinañ defaraat, gisuñu dara. Surtout Kaolack, Kaolack moom dañ ko desal ginnaaw.
Li indi taataa bi bokk na ci ñàkk curage bi nga xamante ne nag kilifa yi defuñu ko ci marché bi ni mel. Loolee di kàddu yi Mamadou Ba di xamle ne leneen li ñu war a jublu te liggéenti ko moo di yenn taax yi nga xamante ne dañu ko tabax ci kaw caniveau yi.
Place yoo xamante ne seen biir place yi dafa am ay déboussoir te li ñu naan càmmiñal yaa ma neex laaluñ ko, te yooyu dañ ko war a laal ndax ñun ay Kaolack waa lañ, mu jag moo ñu amal njariñ. Aussi am na fii si xay gi, même pas fi ñuy jaay guróon yi, boo demee tout le temps nawet ak ñàkk nawet ndox mi day ball toujours, te loolu maire bi mi ngi fiy jaar te mënu koo sax lijjanti.
Marché central bu diwaan bu Kaolack jëmukaayu askan wu takkoo takku bés bu yàlla Ak presque taw bi njëkk bi nag, li nga xamante ne moom la fa askan wi gis dalul xel benn yoon. Tax na ñuy woo ñi sàlloo lépp lu jëm ci fànn gi ni mel, ñu liggéenti ko balaa beneen taw di amaat.
Badou Ndour, délégué rue rond-point caniveau marché central bu Kaolack, nga ñuy daal di xamal nag lu jëm ci biir marché bi ak itamit nag joxoñ ko mu ci joxoñ kilifa yi diwaan bi ci nekk ne dañoo daal di war a jug xool bu baax marché bi, bàyyi ko itamit nag xel, ndax nawet bi dafa daal di tàmbali rek, jafe-jafe tàmbali am ca marché ba. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Wax dëgg Yàlla, naqarlu ko rek, parce que man damay yaakaar ne réellement, est-ce que Kaolack am nañ ay autorité? Parce que bu fekkoon am nañ ay autorité, hivernage bii di ñëw lii waruñu woon a bett, parce que mun naa ni ñëpp xam nañ lan mooy feebaru Kaolack, surtout si marché bi. Ñoo xam nañ ne am nañu ay problème mu canal, xam nañ ne am nañ problème mu curage, xam nañ ne am nañu problème mu yoon. Kon jàpp naa ne bu nawet dee bëgg a ñëw, ñu jëm ci hivernage, lii waruñoo xaar bam du ñu bett, mais waroon nañoo taxawal ay CRD yoo xam ne fii si Kaolack, autorités yi ak commerçant yi, képp si war a bokk, ñu taxaw xam lan mooy problème mu Kaolack, ñu taxaw jàmbar ko, xam lan lañ ci war a liggéey ak lañ ci war a def, ba nga xam ne tey ji bu ñëwee li fi doon am, même bu fekkee day am it, na mu waroon a méttee dootu du ko méttee si commerçant yi. Mais manque de compétence ak ñàkk xam-xam ak peut-être lasewu toog peut-être mooy waral lu mel nii ñu problème yi am ni ñu koy am chaque année, te chaque année day dellu si, te bu dellu see day gën a metti. Nag loolu moo nu jaaxal en tant que des responsables ak ay délégués marché central, parce que moo tax wax dëgg Yàlla gis nga ni premier taw bi mu taw nii, ku dugg si marché central, dugg si biir marché bi, xam nga ne nit fu mu jaar amu fi. Ñu ngi jëm ay hivernage, nit ñi war a am fu ñu aw, war a am fu ñu dox, war a jënd ay bagages, mais mënuñoo dugg si biir marché parce que amul fenn foo xam ne war nañ fa mën a dugg wala ñu jaar fa. Nga ñëw tey ji si rond point caniveau bi ñu jóge, gis nga kàmb gii fi nekk, presque ay at mu ngi fi, chaque année day gën a yokk, parce que bu tawee day mujj mel ni déeg, nit ñi duñu am fu ñu aw. Dèjà bu benn oto taxawee rek, nit ñi dootuñu am fu ñu teggi, parce que kàmb gi ndox lay doon. Nga jëm xay ga nee si biir, chaque année am na foofu la xamoo lu ñu fa am, taxawal nañ fa benn immeuble boo xam ne foofu muy nekk, waxuma la année ba at dellu si sax ndox dafay am. Lan mooy problème bi? Loolu yëpp war nañ ko mën a xool, càmbar ko, xool nan lañ koy régler ak nañ koy doxalee. Kon jàpp naa ni Kaolack waaye lii buñ ko changé wul, liñ ci war a def ñu def ko ci hivernage bii di ñëw ak nawet bii, problème bi dana gën a yokk te nit ñi danañ gën a yuuxu te danañ gën a sonn. Kon nag nañ ci teel a taxaw xool solution buñ ci jublu.
Dañuy daal di desandi ba léegi sax nag ci mbirub marché bi, gannaaw ba ñu nemmeekoo ne marché doon na bërëb boo xam ne askan wi daanaka foofu la ñuy xëy di dajee ji, dugg beek génn bi bari fa lool, rawatina ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci waajal tabaski. La fa daal di wulee njaay nag bokk ci wàllub sàcc gu tar gi. Ñu gis ne ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoom ñooy tafu askan wi di sàcc yi tamit nag seen ay alal ak Ndeye Fatou Cissé.
Police centrale mu ngi ciy def li mu mën, sécurité municipale bi te Jacob jiite ko, ñoom tam ñu ngi ciy def li ñu mën. Waaw, mais nag doyagul, doyagul parce que.
Dugg marché génn ak loxoy neen, ñay jaay ca bërëb ba sax dañu leen koy def.
Problème bu mag a mag la, bu mag a mag.
Marché nit ñu bari di fa daje bés bu ne.
Xale yi sàcc doo leen foog sàcc, ay xale yi ndaw la ñuy doon, ay 15 ans, 12 ans, 17 ans, ñun ñooy nekk, parce que doo leen foog ne sax ay sàcc. Ku fi andi sa xaalis di ngeen ñu tafaloo, xotti sa saak, xotti sa pochette, téléphone yeeg yëpp la booy di jël.
Événement rawatina tabaski, yokk surveillance yi ci jamono jooje lu ca am solo la. Lamine Ndaw mooy délégué principal marché central bu Kaolack.
Yooyu itam dafa laaj police centrale jàppale sécurité municipale bi, accompagner leen. Ñoo aussi itam ñu am ay éléments yi nekk ci biir marché bi ak yooyu ak alentour bi ak yooyu, donte ñoo ngi def patrouille sax di wër marché bi ak yooyu, mais biir bi moom amul kenn ku fi nekk, du sécurité municipale, du police centrale. Te biir gi tam xam nga rek dafa xaw compliqué. Donc laaj na daal sécurité ñu renforcer ko bu baax a baax baax. Loolu nag def nañ ci ay démarches, waxtaan nañ ci commissaire, waxtaan nañ ci commandant, ñoom tam li ñu mën ñoo ngi koy def. Xëy na problème effectif la, ndax ku ne xam ne police bi xam ne amul effectif bu doy. Yooyu yëpp donc loolu buñ koy tax état bi ñu koy tàllal bu dolli effectif police bi, maire tam dolli effectif sécurité municipale bi, parce que sécurité nit ñi dafa baax, surtout marché bi nga xam dafa la ñëpp dajee. Donc voilà dara, parce que li benn période rek la, période tabaski la. Donc ñu jéem ko gérer, jéem ko maintenir, moo xamante ne ñii dañ nekk sécurité, nit ñi mën na sàmm seen alal yi, protéger nit ñi seen sécurité ak seen lépp. Loolu tam vraiment boo xam marché waaye dana neex population bi yëpp daal, incha Allah.
Sàcc yu nuy nemmeeku ci marché bi, rawatina nag jamonoy feet, xam ne dafay gën a takkarnaase. Bu dee ne ay mag dañu koy def, ay ndaw ñoo ca gën a ràññeeku.
Parce que léegi réew mi moo doy waar, xale yi nangu dañoo jàng, nangu dañoo liggéey, sàcc rek lañ def seen métier. Waaye nag période événement da cee daw, ndax marché bi dafay xat, moo tax buñ ñu ko gérer rek ba lii jàll amul problème.
Délégué principal marché central bu Kaolack di Lamine Ndaw nag mu ngay daal di addu jëmale ko nag ci wàqib kanaalub marché ba nga xam ne ñoom ñoo dajale woon seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ngir amal ko, mairie ba daal di koy jëlee seenub loxo. Boobu ba léegi nag saafara amagu ca. Kàddoom ci waxukaayu Ndeye Fatou Cissé.
Situation curage yi amoon na absence bu yàgg boo xamante ni waroon nañ ci def curage bu yàgg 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 yàgg, waaye absence bi daanaka ñun jooy nañ ko fu ne ba mu joon a def sax initiative pour marché bi dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm defal suñu bopp curage, ba jotoon a dajale benn somme bëgg a def curage. Maire bi ñoom tam profité ñëw, waaye ñun tam defuñ ko woon sax ngir dara, dañoo jàpp ne moom moo war a def affaire bi, absenté na, ñu jàpp ne fi ñu nekk ñoo ko war a sàmm suñu bopp, buñ ko deful loraange gi suñu lay dellu. Ñun tamit ñu dajale suñu xaalis pour def. Xëy na mu dégg loolu, moom tam profité ñëw ne day def curage, waaye wax dëgg Yàlla li mu def moom dafa décanter une situation, mais deful curage ba tey, parce que Marché moom curage amagu fi. Li fi am mooy débouché, dañoo débouché affaire bi pour ndax mu mën a évacuer en attendant, parce que man waa ji muy liggéey dinaa ko sawaay liggéey affaire bi li soxla ko de. Non, damay def situation nii bañ julli pare, mais buñ jullee pare dinaa ñëw def curage. En attendant loolu la ñu waxagum, mais curage moom dëgg dëgg amagul ci marché bi. Waaw, léegi nag ñun dajale woon nañ suñu fond pour def ko, comme jotoon nañ ko dajale def ko. Maire bi mu ngi def, ñun tam ñu ngi xaar bu curé pare, ñun tam pare nañ pour fermer dal yi, parce que liñ dajale woon nekk na somme bu xaw a tane tuuti. Jënd nañ ciment, jënd nañ fer, waxtaan nañu maçon. Après tabaski bi dañuy xaar rek ñu am temps pour doon ko defar. Bu ñu ko defaree fermer dal yëpp, bu defee comme dal yi bu fattee danañu dimbale ba nga xamante ni mbalit mi dugg ci canal yeeg yëpp, canal bi teel a bouché dootul teel a bouché ak yooyu. Aussi tam dana am sécurité pour ñu fiy jaar, parce que tam dal yoo xamante ne boo ci dëggee mu màmb, changé ko am ay dal yu baax dafay baax. Ñun nag defuñ ko ngir politique, ndax maire bi moo waxtoon jàppal ma jàpp, day mën leen ne li mënu ko leen li population mën ko def, mais nag bu ko gisee ne politique la rek du sotti, na gis ne jàppal ma jàpp la, ndax yàgg nañoo def curage yi, yàgg nañ ko defal suñu bopp, sama moom def ko. Kon donc buñ ko bëggee def mu jàpp ne politique la, noonu baaxul. Ñun na jàpp ne ñun ñoo nekk ci marché bi, suñu sécurité soxla nañ ko, ñu ngi ko jël suñu bopp te moo ko waroon jël. Marché bi ñooy fay suñu bopp gardien, te maire la waroon, éclairage public moom la waroon. Donc mu ngi si def ay démarches sax waaye matul. Yenn yi ñenn ñi ñooy génn seen lampe di ko taal guddi gi. Kon donc jàppal ma jàpp boobu ni mu ko comprendre fii na ko comprendre fii, xam ne dal yi ñu bëgg a def defuñ ko ngir contrecarrer ko, dañoo gis ne ñun ñoo ko def, defuñ ko, ñun tam am nañ devoir pour def ko, ñu def ko rek, loolu rek la, amul leneen.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Li des nag ci tabaski bi daanaka ay fan yu néew dong la, wàllub dem beek dikk bi doon nag jafe-jafe jëmale ko nag ci askan wi saa su xew-xew amee, yokkute paas gi ñuy daal di nemmeeku ak yenn gàllankoor yi nga xamante ne bii day faral di aw ci am ci tali bi. Chauffeur si ci diwaan bu Kaolack addu gañu ci amal ak Alioune Badara Diop.
Lu néew ay fan dong des nag ñu dem ci li nga xam moo di feetu tabaski bi. Lee nag wàllum dem ak dikk nag yenn saa yi di faral di doon jafe-jafe suñu réew di Sénégal, moo xam yokkum paas wala sax boog yeneen yoo xamante ni day gàllankoor yombu teeg ñi nga xam ne ñoo di askan bi lee. Ginnaaw nag ci ab saytu bu yaatu boo xam ne dañ ko def ci dëkk Mbossi Kumba Jigéen bi la nag, jot nañu daje nag ñenn ci ay transporteurs yoo xamante ni nag ak njiit ñoom ñi de àddu nañu ci situation bi ni mel.
Situation transport bi ni mu demee mooy jafe rek, parce que xam nga bu ñu demee ba réew ministre transport bi nga xam ne moo jiite transport dem ci gare routière ne dafay lancer ay oto yoo xam ne état moo ko moom, dañuy ñëw contrecarrer li nga xam ne mooy chauffeur yi transporteurs yi pour daje ak ñoom ci biir gare routière di yebandoo ak ñoom, am ay lieux ñuy créer, muy juróom-ñetti lieux yoo xam ne ñu ngi ko créer ci biir Dakar. Ñu ne léegi client bu bëgg a dugg oto kay demal foofu nga dugg oto, ca oto état ngay dugg. Kon chauffeur si war nañoo bàyyi seen xel ne liñ doon def ak liñ doon war a def tey war nañoo changer seen bopp, xam ne war nañoo dawal ci yar, war nañoo dawal ci teggin, war nañoo bañ a yokk paas te dawal ci code de la route, respecté li nga xam ne mooy autorité nekk ci ko yoon wi, muy diggante gendarmerie ak police ak li nga xam ne mooy eaux et forêt.
Ginnaaw mesures yi nga xamante ni nag état bi fi nekkoon jot na ko teg ñu jëm ci nga wàllum daw guddi gi, loolu nag ki leen di Dame Lo jàpp ne ni doonu loo xamante ni day arranger askan bi, rawatina woy transporteurs yi.
Kon maa ngi lancé appel ministre bees bi mu jàppale ñu bàyyi daw guddi bi, parce que daw guddi bi am na ñaari facteurs yoo xam ne baaxu ci. Bi ci njëkk mooy bu ñu arrêté nit ñi guddi ci àll bi la ñuy fanaan. Bi ci topp mooy dañuy jógandoor te lu ne mën na ci xew. Beneen bi ci topp, mënuma concevoir nga aaye yi nga xam ne ñoo moom transport, bàyyi ñi moomul transport ñuy daw guddi. Loolu li gën a yàq garage yi, gën a yàq transport ci la bokk. Kon ñu ngi ci lancé ministre transport bi nga xam ne mooy suñ kilifa, mu dindil ñu loolu mbala mu jooytul ñu ko le premier ministre ak le président de la République, ñu dindil ñu mesure boobu, puisque mesure boobu lu yàq transport ci la bokk.
Ay yokkute baas moom lañ koy faral di nemmeeku lu bare bare si ñu réew du Sénégal ci jëm ci nga wàllum événement, rawatina nga xam moo di fête tabaski bi leen nag. Li na doon na situation boo xam ne ñuy faral di nemmeeku la lool, wante nag bi ñu sukkandikoo ci ñoo xamante ñu ngi yëngu ci wàllum transport, maanaam wàllum dem ak dikk, ñu ngi interpellé bu baax a baax kilifa gi moom mi nga xam moo yor wàllum transport bi.
Ba léegi rek dañuy daal di desandi ci mbirub dem beek dikk beek Dame Lo mi nga xam ne moom mooy président national chauffeur ak transporteur yi ci réewub Sénégal, mu ngay daal di woon ak chauffeur si ci nag ñu daw ndànk, bàyyi seen xel ci tali bi, moytu yenn ci jéyey, sàmm client yi, bañ a it tamit nag yokku paas gi. Kàddoom ci waxukaay Alioune Badara Diop.
Di ci lancer appel mbokki chauffeur yi ak transporteurs yi, ñu ànd ceeg dal te daw ndànk te am vigilance ci tëli bi, xam ne ku nekk mooy dawal tabaski, ñëpp dañuy indi seen oto yi daw ci tëli bi, kon ñu vigilant pour moytu oto yi bëri ci tëli bi te def ndànk. Waaw, loolu ñun au niveau de Kaolack fii du fi bëri, parce que lépp Dakar la ñuy jógee di ñëw. Waaye damay lancer appel chauffeur si ñu xam ne ñoom ñooy clients yi, clients yi ñooy ñoom, ñu defee ko defet mu rafet boo xam ne benn client du ci am ngaañu te ñoom duñ ci am ngaañu. Kon di lancer appel ñu bañ a yokk paas yi loo xam ne day jéggi dayoo, bañ a yokk paas yi tamit ci nga xam ne dañuy lor clients yi. Yooyu moom wax dëgg yàlla suñ mbokki takk der yi boo ko ëppalee sax ñoom ñu wàcce ko. Kon loolu moom loi boo xam ne la ñun ànd nañ ci, parce que ñun bëgguñ oto di yàpp loo xam ne day jéggi dayo ba indil nit ñi fitna. Loolu ñun ñu bëri ànd nañ ci.
Pour mu dëñ. Kon nag mesure boobu moom defe naa ne suñ mbokk takk der ak ñun ñu ngi koy dox ba nga xam ne am nañ ci yaakaar ne ñu ngi wàññeeku. Non, non, gare routière Liberté même bu tabaski bi peesoo du am yokk. Moom yàlla dimbale nañu ba loolu agent yi fi nekk ñu ngi koy gérer. Waaw, loolu ñu ngi ci même démb ANOSER yabaloon nañ fa ay nit vraiment ñuy sensibiliser ñu ànd ak ñoom. Kon ñu ngi ciy gërëm autorités yi parce que vraiment waa ANOSER ñëw nañ fi ànd ak chef de garage bi di dox loolu ba nga xam ne sensibiliser nañ chauffeur yu bëri te loolu bu continuer loolu moo am njëriñ. Sensibilisation di waxtaan ak acteurs yi defe naa loolu mooy doxal transport. Mais bu ñu la joxee secteur mel ni transport nga toog fële rek di jël ay sanction, boo jiitee nit ñi da ngay ñëw ci nit ñi di waxtaan ak ñoom di jël seen xalaat ñuy jël sa xalaat su ko defee loolu nga jiite mun a jëm kanam. Waaw, ñuy lancer appel passager yi ñu ñëw ci gare routière yi di bàyyi di dugg ci yeneen oto yi nga xam ne yoruñ norme yu baax puisque oto gare routière lañ ko xamee, mais fu la neex duggee oto di am ay jafe-jafe di am problème naan chauffeur yi loolu chauffeur yi defuñ ko. Kon maa ngi leen lancer appel ñu ñëw ci gare routière puisque gare routière boo dem am na force de l'ordre, am na ay kilifa gare routière yu fa nekk ñoo xam ne ku bëgg a jéggi tànk ñu dindi la ci. Kon nag loolu mooy li nga xam ne buñ ko defee jàmm dana am.
Kouta mooy secrétaire général national mbootaayu transporteur routier yi ci diwaan bu Kaolack. Mu ngay daal di sàkku nag ci préfet ngir tamit nag mu jukki daal di jëmale ci wàllub événement yi nga xamante ne bii su amee lépp li nga xamante ne bii moo di askan wi dañu leen di jox place ci kaw tali bi, koppar ga ñu leen cay laaj te muy bàyyeekoo ci mairie bi. Waaye lu jëmit tamit ci wàllub dem beek dikk beek yaatal la mbedd yi, kàddoom la ñu teewlu.
Ñoo ngi lancé appel it ki nga xam ne mooy préfet bu Kaolack, parce que ku ne xam ne ne Kaolack bu ñu demee ci tabaski lu mel ni Korité day am problème. Problème mu Kaolack yëpp mooy marché central Kaolack, mooy li ko commencé ci buntu police centrale ba baa nga wooy xayga. Mairie bi day def bu loolu jotee mu def ay commission indi ay nit naan day daggal ay nit ay place, di leen daggale place di laaj xaalis, loolu moo tegul ci yoon. Bu ñuy jox commerçant yi place pour ñu jaay ci li wër marché bi, nañ leen jox ay place bañ leen laaj dara. Di lancer appel autorité nga xam ne Kaolack nag muy lu mel ni gouverneur, di préfet, di commissaire central, commissaire Ndorong, ñu ngi leen di dénk suñ bopp di leen wax ne nangu nañ seen ndigal dinañ ko jëfee, waaye ñoom it dinañ wax ñi ñu yebal ci kaw tali bi nañ ñu bàyyi xel sóoraale ñu xam ne ñun ay néew ji doole lañ pour ñu war a ñoo mën a jàppale. Waaye loolu état bi dafa ñëw pour doon na loola, waaye les transporteurs ak les chauffeurs ñoo war a bañ loolu. Man su may rotti di ko doo ba min jot ñu gaare ma du ma nangu, damay bañ, parce que ku ne xam ne ne kenn mënut a jógee Dakar jëm Tambacounda gonte Dakar 5 heures ci ngoon minuit du la fekk ci yoon wi. En tout cas état li mu fi fekkoon tam baax na ko continuer, li mu fi fekkoon ci transport te baaxut na ko dindi, mooy que arrêté oto yi minuit ci guddi bari war gaynde yi ñuy def ak particulier yi. Ren moom loolu chauffeur transport duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba, parce que danañ ci xeex ak ñoom bañ war leen a bàyyi ñu circuler. Non, diwaan bu Kaolack mosu ñoo yokk paas, parce que lan mooy duñ yokk paas? Mooy départ Kaolack jëm Dakar wàccee client nga war a fayeeku oto bi 3000 francs, nga fayeeku leen 5000 francs, donc fayeeku nga 3000 francs bi ngay dem, bi nga retourné fayeeku nga 2000 francs yoo xam ne moom ngay jënde gasoil, loolu du yokk. Te loolu sax état bi moom lay def, parce que état prix yi fi fekk mu war ko fay ci transport daf ko yokk wàññiwu ko. Kon li état def nag pour yokk paas ñun buñ ko defee état warta wax, parce que état taxawul benn oto ci Dakar naan leen fay leen 2000 francs dem Kaolack, fay leen 3000 francs dem Ziguinchor, dafa fay ko prix boo xam ne moo ko arrangé. Kon nag état buy fay ko prix boo xam ne daf ko arrangé, ñun transporteur dañuy fay ko prix boo xam ne daf ñuy arrangé, mais bu ko yokk paas nañ fay minimum loo xam ne su ko client bi génnee ci oto bi ñëw mën a dem ñibbi këram fekk ay bokkam, parce que ku yor 2000 jógee Dakar war a dem Tambacounda wala dem Ziguinchor nga ñëw ñu ne 12 000 francs ngay fay, doo dem sa njaboot toog di la xaar te duñ la gis. Loolu dafa ñaaw ci Sénégal, transporteur waruñ nangu loolu, état it war na jël ay responsabilité. Te ministre transport mooy Yankhoba Diémé, ñu ngi koy lancé appel que ne yow boo faloo ci ministre bees li nga xam ne mooy syndicat yi nga xam ne da nga nekk ak ñoom ñuy sooy collaborateur, da ngay daje ak ñoom wax ak ñoom, wax leen li nga bëgg ñu wax leen li nga mën, waaye nga falu bees rek toog ci sa sees dajoo benn syndicat dajoo benn transporteur nga foog nga yaa ngi liggéey, loolu dañ koy bañ, duñ ko bàyyi mu liggéey ci coalition boobu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewlu fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Noonu la ñu wéyee dem ca diwaan bu Nioro, ko ndajeek janoo ga nga xam ne collectif bi xeex lu jëm ci intérêt Nioro ñu ngi ko doon daal di amal ci weddi nag ki nga xam ne moom mooy maire bu diwaan bu Dabali ci suuf sa nga xam ne mu ngi ko doon dagg di ko lotissé. Ñoom nag gannaaw ba ñu ca taxawee nee na ñu def ca ab gëstu sa nañu gis ne dagg boobule amul lenn loo xamante ne bii jaar na ca yoon, ba tax na ñoom la ñuy daal di sàkku mooy nguur daal di cay jël ak jéego ko Seydina Alioune Keita.
Benn maire jógee ko fële, maire Daabaali bëgg a lotissé 200 hectares.
Ñu bokk ci collectif bu jokk ngir xeex intérêt Nioro weddi nañ ba mu set wecc ku jiite bokk moomeeli Daabali nga xamante ni dafa tàmbale woon rek di lotissé ay tool yi nga xamante ni waa Nioro ñoo ko daldi moom.
Maire Daabaali dafa ñëw di dagg toolu Nioro yi di ko bëgg a séddoog ñoom, amul autorisation de lotir. Lotissement boobu nag si la ko basé, am benn projet de lotissement qui date de 2022. Bi ñu ñëwee gis mi dañ dem laaj ko lu tax ngay lotir, mu ne dinaa lotir. Dem nañ Demandé à voir le préfet, mu ne ñu nañ dem seeti maire Dabali. Nous sommes allés à voir le sous-préfet boo xam ne nii sous-préfet port Dabali foofu la bokk, mais amuñ ci benn résultat. Ñu dem Kaolack au niveau de l'urbanisme, kooku nañu gisut autorisation de lotir bu maire Dabali am.
Ci noonu sax yooyu le lotissement daal dinañ ko ajandi ginnaaw bi nga xamante ni collectif bile daal dina ci jóg ngir dox ci ay jéego.
Di ko sant moom parce que moom réagir na au moins ndax lotissement bi arrêté nañ ko, mais du ñu taxaw foofu. Loolu état bi na ci wax, loolu rek la ñuy demandé. Ñi ñu jaayoon dama ñu illégal, ñu delloo leen seeni xaalis ndax li ñu leen jaay baaxul. Maire bi amul autorisation de lotir, lotissé ay tool, dagg ay parties, ñoo jox ay nit, ñoo jël di jaay. Kon li ñu leen jaay baax, képp kuñ jaay na état taxaw ñu delloo la sa yëf, ñu appliqué la jub jubal jubante buñ bëggee réew mi baax.
Donte sax ñoom loolu ndam la ci ñoom, terewul collectif bi nag nee nañu daañu wéyal xeex bi te liñ ci góobee gar ko.
Dañ gëm ne nañ état ñëw àtte ñu. Ñooro jàmm ji fi nekkoon mu ngi bëgg a dëñ ndax biir kër yi commencé na am fitna ndax lotissement bi, diggante maire yi commencé na am fitna ndax lotissement bi. Na état ñëw teg ñu ñun ñëpp si yoon, jàmm ji mën a delsi. Moo tax ñun collectif bii ñuy combattre loolu.
200 hectares yu waral coow li nag mi ngi nekk ci yoonu Gàmbi bi ci diggante commune bu Nioro ak commune bu Dabali. Nioro Dirib, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Lu wax am sax nag tontu dina ca dikk, ndax nag gannaaw ba collectif boobule amal jano daal di jukki kàddu itam nag bàyyeekoo na ca wetub mairie bi, mu jëm nag ci nga xam ne moom mooy adjoint maire bu commune bu Dabali, muy daal di indi leeral jëmale ci lotissement yooyu lee, di xamle yi tamit ne collectif boobule dañuy jukk di sukkandiku ci loo xamante ne bii dara leeru leen ca ak wax li nga xamante ne bii moo leen neex, waaye ñoom lépp loo xam ne maire bu Dabali def na ko ngir intérêt askan wala. Noonu la ñuy wéyee nag dem ca beneenub xibaar mu jëm nag ci jigéen ñi nga xamante ne bii dañoo yàgg taxaw ci xeex ak yelleefu jigéen, taxaw yi tamit nag ci ñu jubbanti lu jëm ci code de la famille, gannaaw nag ba ñu gisee ne lu jëm nag ci àq ak yelleefu jigéen ñi dañu koy sàggane ci biir réew mi, ci ay borom kër yoo xam ne dañuy faat seeni ay soxna, ba tax na ñu amal ndaje bu yaatu ca Ndakaaru. Kaddu Aïda Mbaye lañ cay teewlu.
Soo gisee sama teewaay fii, ñaari casquette la tey jii. Dama nekk juriste, bokk AJS, Association des juristes sénégalaises, ba pare bokk Réseau des féministes du Sénégal, muy ñaari casquette yoo xam ne tey jii moom laa fi taxawee. Li tax ma taxaw fi nag benn la: depuis 15 ans ñun ñu ngi ci terrain bi di xeexal jigéen, àq ak yelleefu jigéen ñu ngi koy xeex, di ko jëfe, di ko waxe, di ñaan ay réformes yu bees, comme par exemple réforme code de la famille du Sénégal. Ndax bu ñu taxawee seetlu, code de la famille du Sénégal dafa am ay dispositions discriminatoires yu ne ci biir yoo xam ne bëgg nañu ñu réformer ko. Loolu moo waral suñu teewaay tey. Ñu taxaw seetlu ne fan yi ci ginnaaw amul benn fan, amul benn weer boo xam ne jëkkër reyul jabaram ci biir néegu sëyam. Loolu nag dafa bare. Bi mu baree ci lañ ne nañ taxaw def sitting bu pacifique bi, woo organisation de défense des droits des femmes yi, woo suñu moroomu jigéen, woo soxna yi, woo góor yi tamit, woo leen fii pour fësal féminicide yi am ci biir réew mi, nga xam ne dañ cee bëgg ay jéego yu fort, bëgg ci ay sanctions yoo xam ne bu ñu fi jógee dañ koy daal di dakkal. Dafa doy na dakk. Liñ leen di lancé mooy bu loolu xewee ñu teg ay daan yu fort fort, daan yoo xam ne képp koy waaj a defati dañ lay dissuader, dootoo am fitu def ko.
Anta Babacar Ngom nag ci teewaayam ca ndaje boobule mu daal di fay jukki kàddu jëm nag ci soxna yi, métital yi nga xamante ne bii dañu leen koy teg ak faatu bakkan bu tar gi nga xamante ne bii moom la ñuy dund jamono jile. Kàddoom la ñuy teewlu.
Balaa may tontu ci laaj boobu en tant que député, dama bëgg ngeen may ma ma wax en tant que jigéen, en tant que citoyenne sénégalaise, parce que d'abord dañuy rafetlu jataay beeg teewaay bi, di wax ne nag am na loo xamante ne war na daw yaram, ndaxte lii xëy na que du organisation féminine yi ñoo ko waroon organiser, xëy na que du jigéen ñi ñoo waroon financer seen bopp ba mën a dajale lii. Te heureusement que wax ngeen ko, autorités yi ñoo ko waroon mën a organiser fii fees dell. Mais nag di féliciter, di encourager ñi nga xamante ne jël nañu initiative bi ba bis bi mën a am solo, ñi jóge fu nekk tamit ñëw fekkee ko. Ngeen di lim ay tur, tur boo leen lim suñu yaram daw. Ngeen lim ba 7 ci lu matul 6 weer ci atum 2025 bi nga xamante ne ci lañ nekk. Pendant ce temps, chacune d'entre nous ñi ngi yeewu suñu kër, ñi ngi uuf suñu njaboot, ñi ngi def comme si de rien n'était, et les femmes sont tuées au quotidien dans notre pays. Ça fait mal, ça fait mal et ça mérite qu'on s'arrête dessus, parce que war nañu dépasser jamono juñ ñuy reyee parce que jigéen lañu. War nañu dépasser jamono buñ ñuy siifee parce que dañu néew doole. War nañu dépasser jamono ju ñuy néewalee doole ci biir kër yi parce que ay jigéen lañu. Donc baax na ñuy dégg suñu baat, baax na ñu xam ne dañu mer, baax na ñu yëg ne suñu xol jug na, baax na ñu wax ak ñi ñu war a waxal tey ak ëllëg ndax mu doy. Parce que nag góor baax na, jigéen baax na, te man am naa yaakaar ne tôt ou tard suñu Sénégal gi, yow wax nga ko, unité de bastonnade nationale.
Dina ci mën a ami solo. Et su boobaa ñi ci war a bokk dinañ ci bokk. Ñun nag dañuy ay ndaw yu ngeen fal, yéen yabal leen ci pentum ndaw réew mi. Ñu bëgg rek fu ñuy fekk ñuy wax dëgg. Man de ab minorité laa fa, loolu mooy dëgg. Bu doon sama kàddu kese, ay suma amoon doole kese, su boobaa lii kenn dootu ko waxati. Mais lu ñu mën dinañu ko wax, fu ñu mën a taxaw dinañ fa taxaw. Yàlla baat lañu may, dinañ ko utiliser. Di woo kon sama mbokku jigéen ñëpp ñi nekk ci pencum ndaw réew mi, ñi nekk Assemblée nationale, quel que soit boor bu ñu féetee, muy Pastef, muy Takku Wallu, muy non inscrit, tant que yaa ngi jigéen wala ngay góor buy défendre position des femmes, na nga taxaw ñu arrêté wu si lii. Il ne s'agit plus de continuellement voter des lois.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Liggéeyu artisan yi nag am solo lool, muy métier yu nga xamante ne dafay suqali réew mi, jaaree ko nag ci wàllub koom-koom. Ba tax na nag artisan yi seenub sàkkutee fa mooy ñu jàppale leen, te lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy waxtaanee ci biir réew mi, ñu leen ciy faral di leen ca boole, ndax ñu cay faral di am kàddu. Issa Dieye mi nga xam ne moom mooy président Union nationale chambre de métiers yi ci Sénégal àdduna ca, ñu teewlu ko.
Sénégal du développé mukk te artisanat développé wul. Tant que artisanat développé wul, Sénégal mënul développé. Réew yi gën a développé ci àdduna bi yëpp, ci seeni artisanat la ñu jaar ba développé ko. Tey politique industrialisation bi nga xamante ne nii nguur gi am na ko, mënuñ ko réussir tant que fexewuñ ba artisanat développé wu. Artisanat mbir la moo xamante ne nii moo gaaw ci njàngale ndaw ñi métier, mais moo gaaw pour jox ndaw ñi liggéey. Te tamit artisan yi yàgg nañoo tàggat ndaw ñi, di leen former ci gratuitement. May wax nguur gi ne leen artisanat mooy la solution pour ñu soqali koom-koomi réew mi. Ñu ngi lancé appel nag à son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre, que ne dañu bëgg artisanat nag ñu gën ko taxawal, gën ko joyante, mu gën a taxaw pour mun a jouer rôle bi nga xamante ne moom la ñu ko dénk. Ndax barke démb gis nañ ne dialogue national am na. Naka la ñu mun a dialoguer te wooyuñu secteur de l'artisanat? Naka la ñu mun a waxtaanee te wooyuñu secteur de l'artisanat? Loolu nag njiitu réew bi ñu ngi la si woo, di la si ñaan ne la nag ñun artisan sénégalais dañoo bëggoon bénéficier wu ci jub jubal jubbanti. Nuñ koy bénéficier wu nag mooy place gañu moom ak gañu yellool ñu daal di koy jox, di ñu déglu, di ñu jël suñuy xalaat. Loolu lañ doon sàkku ci yéen. Mais ñu ngi gërëm bu baax itamit ministre de l'artisanat di Mountaga Diao, di feddale yi tamit suñu engagement, di leen xamal ne ñun 14 président yi nekk ci Sénégal yëpp engagé wu nañ pour jàppale politique état bi, jàppale le président de la République, jàppale son premier ministre pour ñu réussir. Ndax ñoom suñu réussir seen mission, ñun artisans yi ñun ñoo ciy gën a bénéficier wu. Mais déguerpissement yi nga xamante am na yi tamit vraiment amul solution ba tey, ñu ngi ñaan ñu seet nuñ ci waxtaanee. Financement yi ñu ngi waxtaan, mais gis nañ ne DER, état bi teg na ay mécanisme de financement yu bari, mais ba tey nañ ca artisans yi war a yeggee yeggeewuñ ca. Ndax kat lu mel ne DER boo jëlee dafa teg ay conditions yoo xamante ne soo amee lu ëpp 40 at doo ca am. Te liggéeykat bi nga xam jàng na métier, balaa ngaa jàng sa métier bay mokkal rek daanaka da ngay romb 40 at.
Ca wéyalu kàddu Issa Dieye mu ngay daal di jukki jëmale ko ci wàllu financement yooyu lii sax nag ak jumtukaay yi nga xamante ne bii ànd na ak jamono te artisan yi soxla ko ngir lu gën a mën a suqali seenub liggéey. Wéyalu kàddu Issa Dieye la ñuy teewlu.
Kon loolu baax na ñu am beneen mécanisme de financement boo xam dañ koy jagleel artisan Sénégal yi. Donc loolu noonu ñu ngi koy sàkku ci état bi, ndax mécanisme de financement yi ñu jot a def nii day ñun arrangé wuñu. Mais tant que amuñu financement nag duñu mun a compétitif, duñu mun a jongante. Ndax jongante, pour nga mun def jongante bu baax, faaw nga am ay équipement yoo mun a liggéeyee. Mais soo amutee ay équipement yoo mun a liggéey yu dernière génération, doo mën a jongante. Kon ñu ngi sàkku vraiment ñu am ay carte chambre de métier. Wax naa ko sànq, consommé local tey jii ci artisanat la, ndax ñun ñooy produire li nit ñi jëfandikoo, mais ñun ñoo koy soppal yi tamit. Mais léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe pour di def ay organisation professionnelle yoo xamante ni artisans yi dañ ciy wane seen bopp. Loolu nag li ko waral mooy dañu am ay ressources financières yu limitées. Su ko defee ñun ñu wax ne comme ni ñu ko teg yi mayee kenn, ñun ñooy jàppale artisans yi pour seen activité promotionnelle, ñoo leen di jàppale pour ñu tàggat leen, ñoo leen di jàppale pour utal leen financement. Kon nañu fexe budget Sénégal bi, chambre de métier ñu leen di jox pàcc bu am solo. Mais beneen ba yi tamit, carte professionnelle yi dañu bëgg ñu rendre ko obligatoire, maanaam képp kuy liggéey te amuloo carte professionnelle ñu teg la ay daan wala ay conditions yoo xamante ne di nga dem bindu. Ndax boo xoolee Sénégal, ñi fiy liggéey te amuñu carte professionnelle moo ëpp fopp ñiy liggéey te am carte professionnelle. Beneen ba yi tamit mooy l'apprentissage. Ñun am nañ ay ndaw yoo xamante ne yu xarañ lañ, waaye amul lu koy jëmmal. Li koy jëmmal nag mooy certification ba. Su ko defee ci loolu, chambre de métier ñoo war a organiser apprenti yi comme ni ko code communautaire Waxee. Donc loolu dañu bëgg at bu ci nekk chambre de métier yi organiser ay examen yoo xamante ne day wane ne seen njàng jeex na. Suñu jógee ci examen yooyu, ña nga xamante ni jàll nañ ci examen, ñu jox leen ay diplôme yu tolloo ak diplôme yi nga xamante ne ñooy jaar ca lycée technique yi ak ñooy jaar ca centre de formation professionnelle la nekk lu doon benn.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew, des ko dafa amoon ca réew bu Soudan nag, wax ci ay site paramilitaires yu bare bari yoo xam ne jot nañu fa visé nag, ba jot amal foofu na benn cong boo xamante ni lu jëm ci wàllum drone yi foofu nga xamante moo di ca sowu bu réew bu Soudan nag. Ñetti cong yoo xamante ni ko nemmeeku nag ci li nga xam moo di week-end bi ni mel, gën ca fës fa nga xam moo ca Nyala, nekk capital bi nga xam moo ca Darfour bu sud. Li na mën a si jàpp nag doon na situation boo xamante ne doon ñu koy nemmeeku fa nga xam ca réew bu Soudan nag, ginnaaw nag dina joo xamante doy na waar lool, nga xamante askan bi jamono toll ñu ngi jànkonteel ak tiitaange goo xamante ni jéggi na dayo lool.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Maroc, wax ci woykat bi nga xamante moo di Saïd Lamjarred, moo jot nañ ko jugé nag lu jëm ci wàllum viol fa nga xamante ci réew France. Ginnaaw ni gi ni nag procès bi nga xam ne jot nañu amal nag ci atum 2023, ñu jàppoon ne moom dafa coupable ci li nga xam ne koy toppee ci wàllum viol ak violence volontaire jëm ci benn ndaw boo xamante ni bu jigéen la. Mbir mi mel ne mu ngi amoon ni gi ni 2016 nag ci ab néegu hôtel foofu ca Paris. Waxtu bi ñu toll na jot nañ ko condamné lu tolloon nag 6 at yoo xamante ni moom fas yéene tëdd kaso.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Mali, wax ci ay cong yoo xam ne way terroriste ñoo ko jot a amal na fa nga ca Tombouctou, dend ak camp armé ba nga xamante moo nekk foofu. Li ni mel nag doon na situation boo xam ne dama toll ñu koy nemmeek fa nga xamante ne ca réew bu Mali nag, rawat ci centre ba nga xam ne moo ca Tombouctou, nga xamante ni nag dinañ nemmeek ay tiir yoo xamante ni jot na ba fës lool, ginnaaw bi nga xam ne dinañ nemmeek responsable militaire yi nga xam ne nekk foofu li bokk ci administration locale bi nekk fa nga xam ne ca réew bu Mali nag jot a fësal xibaar yi ni mel si njàppandal kuréel gi nga xam moo di AFP. Waxtu bi ñu toll nag askan wi yeewu foofu la ci Tombouctou nag moom seen xel dalu benn yoon, wante teew ne nag kaaraange gi moom dool nañ ko ba mu gën a fës.
Xabaar yi bitim réew.
Wéyal ba tey ci xibaar bitim réew, ca réew bu Nigéria, wax ci lu tolloon nag 150 doomu aadama yoo xamante ni dañu ñàkk seen bakkan ci inondation yu métti yi nga xamante ni ko nemmeeku nag. Li na waral nag lu toll nag ay junni junni doomu aadama daw déplacé nu dem ci yeneen gox yi nag ngir kat mën a mucc situation bi nga xam ne dama toll ñu ngi koy nemmeeku fa nga xamante ca réew bu Nigéria. Ginnaaw ca ville ba nga xamante ca Mokwa nekk ca centre bu réew bu Nigéria, inondation yi nga xamante ni jot nañ ko fa nemmeeku nag jéggi na doy lool, wante teew ne nag way secours si ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir kat mën a jàppale askan bi ñu jógee nag si jafe-jafe yi ni nekk.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax, soxna Mariama, sant la gërëm la. Fii la ñem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla may bam jàmm te ku mu jàmm nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, yaa soom rogo feenu jàmm jokko njëla paax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak àggali gi 26eelu bëccëg bekk 6 ci Ligue 2 bi. Démb Amitié FC dafa daan Jàmbaar 3-0. Bu dee ci wàllu Ligue 1 bi, jongante bi waroon a dox ci diggante Guédiawaye Football Club ak AS Pikine di derby banlieue, ñu jàppoon ko ci week-end gi génn, ñu daal di koy reprogrammé àllarba 3 fan. Waaye nag jongante boobu nee na ñu dootul nekk ci biir Dakar, waaye ca Thiès dañu koy yóbbu, te jongante boobu huis clos lay doon bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. National 1 poule B, Kër Madior dafa daan dëkkandoo bu Louga 2-1. AF Darou Salaam ñàkk ci kanamu Africa Foot 3-0. Ayo Añaam daan Mbour Petite Côte 1-0. Yego ak Builders FC ndam demul ndam dikkul. Jeanne d'Arc dafa ñàkk ci kanamu Port 2-1. Jok dafa tëw ak Avenir bu Dakar 1-1. Tey Asfa mooy laaleeg Université bu Saint-Louis. Ñu dem ca Espagne, ginnaaw bi mu amee ndam lu yaatu nag ci kanamu Deportivo La Corogne, Elche bu défenseur u Sénégal bi di Bambo Diaby, ñoom nag dellusiwaat nañ ci Liga bi 2 at ginnaaw bu ñu leen relégué. Ñu waxtaanee beach soccer ak classement bu yees bi. Nem sax yéeguñu ci podium bi ci mondial gi ñu génn, équipe nationale bu Sénégal nag am na résultat bu am solo bu mu def ci wàllum performance foofu ca fi nga xam te ne moom mooy Seychelles, fi Coupe du monde bi amee, ndax équipe nationale bu Sénégal gagné na trois places ci classement mondial bi. Fu mu toll ni nag gaynde ñoo nekk ci juróom-ñaareelu toogu bi ci àdduna wërngal këpp. Demi-finaliste ci édition gi ñu wees, gonek Ngalla Siley nag fu mu toll ni ñoo raw Japon, Paraguay ak ñii di waa Émirats arabes unis.
Ginnaaw bi mu defee kan bu baax ak U20 yi, mujjee ñàkk ci quart de finale nag, Cheikh Tidiane Thiam daal dinay am récompense bu am solo ndax dem na fi nga xam te moom mooy Espagne ci club bi di Villarreal. Milieu terrain bi nga xamante ni nag moo bàyyeekoo Oslo FA signé na ab contrat ba atum 2028. Tournoi amical U20 bu UFOA dellusiwaat na ci atum 2025 bi ginnaaw 6 at yoo xamante ni moom toog na amu ko. Mu ngi mujjee woon a am ci fii ci Sénégal ca Thiès. Tirage bi nag amal nañu ko foofu ca Côte d'Ivoire. Zone A ak B bu UFOA bi nag ñu jàpp ko 15 ba 30 fan ci weeru juin foofu ca Ghana. Sénégal mi ngi ci groupe C bi bokk ak Sierra Leone, Bénin ak réewum Côte d'Ivoire. Tournoi U20 boobu nag gaynde yi dinañ ci jéem a wanewaat seen bopp ndax bi yoon 13 dëkk ñoo ci bokk muy Ghana, Togo, Gambie, Libéria, Nigéria, Burkina Faso, Mali, Niger, Guinée, Sénégal, Sierra Leone, Côte d'Ivoire ak réewum Bénin. Bu dee ci groupe B bi nag Nigéria moo fa nekk, Burkina Faso, Mali ak Niger. Groupe A Ghana, Togo, Gambie, Libéria. Groupe C Sénégal, Sierra Leone, Côte d'Ivoire ak réewum Bénin. Ñu waxtaanee taekwondo nag, ligue bu Kaolack amaloon na compétition ci week-end gi ñu génn. Kii di Babacar Ndiaye nag di directeur technique bu taekwondo bu Kaolack nag dellu siwaat na ci solos compétition bi, waaye tamit ak jàppale gi nga xamante ni kilifa yi war nañ koo jàppale ñii di waa taekwondo. Babacar Ndiaye ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ñun boo gisee ñuy dem nii, suñu propre moyen moom la ñuy demee nii, parce que li fi nekk yëpp si ñun la. Maître de salle yi, arbitre yi, combattant yi, ñoom ñoo dajale seen as tuut. Tey ji boo xoolee dañoo ñëw ak beneen façon, parce que bu njëkk dañ doon ñëw ak mbàccum gerte lañ koy waxee, mooy ay carton la ñuy yor traditionnel. Heureusement xam naa ne loolu mooy am na, parce que dugal nañ, mais malheureusement duñ la répondre, parce que gars yi ñun tout le temps dañ koy def, dañuy def suñu invitation di woote, dinañ dugg si autorité yëpp di dugal suñu invitation, mais malheureusement doo gis kenn. Finalement da nga koy final di ko def di ko def ba mujj gi dañ naan daal dinañ dem ak suñuy propre moyen. Peut-être mën naa am bés dina ñëw ñoom ñu wuyu si ñi, parce que dañoo jàpp ne tey bu ñu ñëwoon gis mbooloo mi dinañ xam ne waa taekwondo yi nii wax dëgg yàlla am nañ ginnaaw, nekkul ne ñoomu neen ñoo fi nekk, mais am nañ ginnaaw boo xam ne nii bu ñu amoon nu ñu dimbalee yaakaar naa dina niveau bi dana gën a romb fii nii. Parce que wax naa ko koroog, mooy am nañ fi ñaari athlètes yu fi dem championnat du monde, championnat d'Afrique. Tout le temps kaw la ñuy gën di indi ay résultats, surtout taekwondo bi. Bu ñu amoon ay jàppale yaakaar naa fii ñu nekk ni dinañ ko génn. Waa gis-gis bu yaatu, gis-gis boo xam ne nii comme ñun dañoo nekk ancien yoo xam ne ñu ngi jaajëfal suñu maître bi nga xam ne ni moo fi indi taekwondo bi di maître Abdou Aziz Ndiaye, mi nga xam ne ni tey képp koo xam ne ni mu ngi ci région Kaolack booy bàkkoo taekwondo yàlla ak moom la.
Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Tabaski Gay moolum géej.
Ñu fi xali xol yi Tabaski Gay ak Baax Diop.
Tabaski Gay moolum géej o Xaaj Ibrahim Gay ba nëga ni yëf yi baaxagul ci moom. Démb nag mu ngi ko doon négocier ca daral ga, waaye daje gim dajeeg ab saay-saay loolu tax ñu fanaanal ko ca kaaf ga commissariat central. Foofu la DG daal di fanaan. O Xaaj Ibrahim moo nga woote rek ngir présenté wu, mooy li métti ci réew mi. Léeg-léeg balaa ñu laa déglu nga ñam. Xaaj Ibrahim bët set daa jot mu expliqué rek xam ne njumte lañ ko jàppee tax ñu bàyyi ko. DG am lu ko métti, amagul xar nii xaalis, ñu tegaat ko nat liy yëngal bopp bi tax muy dox ci mbedd yi di waxtu rek. O Xaaj Ibrahim moo nga lew nañu seen ci kër xalif bi la teere ji da doon tente chance dugg rek ngir amal ziyaaraam, fekk xalif ba toog ci ëtt ba ca piliyaan ba. O Xaaj Ibrahim waxtaan ak sëñ ba, tàggatoog moom di sàkku ñaan. Sëriñ bi yes yes yes, maa ngi dem, maa ngi dem, xam naa xar laay wuti. Sëriñ bi yàlla yàlla yombal. O DG defaraat waxin bi yes, waaw dafa daa bañ a dem. Ah yes, maanaam amaguma xar moo tax ma ne yàlla yàlla yombal. Xaaj Ibrahim amin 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 yes, borom ñaan nga loo wax rek yàlla day nangu, waaye saa poos bi danaa ci nekkul te kër ga dara amu fa. Yes, o ci la ko xalif bi ne kon sa xar bi dafa ñëwagul, waxoon naa xale yi ñu yut lam xar gisee ak Mouhamed. O DG kontaan na bi ranko ñi di wal yëgu ko. Jërëjëf ñas. O gay yi moolum géej daa génn buntu kër gi tombek ndeke ñoo nga ko fa yeewal nga dem kuy ñu jox ko mu yóbbaale. Xaaj Ibrahim dal di jiital di xaar taxi. DG taw ba dal di sóob. Xaaj Ibrahim xol ba neexati na ne baykat la, santati borom bi, yëkkati bët yi teen asamaan ne xelam dem na ci ay toolam, jublu penku di amal sujuduk cant ngir sant borom bi. O Xaaj Ibrahim sujud ga mën na 5 simili, fàtte na Xar ma ne bàyyi woon na buum ba mu sigg rek gisul dara. O DG adéet adéet, lii mënta nekk. Sunu borom lii tax ñenn ñi ne da ngay ségrégation, ñi dul sant ñi amul ne gàññ ma di la sant nga di ma xañ, mënta nekk. O Xaaj Ibrahim Gay ci la xolam jeex takk, suuf sa mu doon sujut ngir sant borom la tibb wasaare ko ngir wane annulation cant gi.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bi kumpal Fuuta yi nekk ci réewum Sénégal di ay Guinéen, faa bëgg ngeen xam ne seen réew ngeen nekk, ndax Sénégal ak Guinée benn xeet la, ñun ñëpp ay doomu Afrique leen. Naka noona sénégalais ya nekk Guinée Conakry ñoom tamit comme Sénégal lañ nekk rek. Kon yéen pël Fuuta yi nekk Sénégal na seen xel dal ci ne kenn du leen mës a génne réew mi, donte nag fa ngeen di wàccoo ak yoon ci Sénégal, fa ñuy saytu tamit ñi dugg ci réew mi ak ñu fiy génn, waaye tekkiwut mukk na fa ñuy bundu xatal ay doomu réew Afrique yu ñëw Sénégal. Du samay kàddu nag, njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa dem ba Guinée Conakry, ab journaliste laaj ko loo xam ci Sénégal ya nekk Guinée bëri fa lool, xam ñuy wax ay kàddu yoo xam ne fay mel ni fa ñoo bëgg a génnee Guinéen yi pël Fuuta yi ak di leen xatal. Ci la ko Sonko tontoo tontu bi di mel. Le Soleil yéen a kaay yeggee ñu ko. L'Observateur ne Ousmane Sonko kay fa ñaawlu yenn politiciens yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay activiste nekk ci internet bi di wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci pël Fuuta yi nekk Sénégal, di kàddu yoo xam ne fay bodde konte ci biiru xeet, te loolu fa ñaaw rafetut. Moo tax fa leen leeral na réewum Sénégal jël na ci ay matuwaayam. Ñun réewu Afrique yëpp benn lañ, fa ñoo war a xajalante suñ biir, boole suñ doole liggéey, fexe suqali koom-koomu suñu réew yi ak kaaraange gi. Le Soleil yéen a kaay ne njiiti réew bu Guinée Conakry général Doumbouya fa dalal njiitu jëwriñ Ousmane Sonko ñu waxtaan lu yàgg te yaatu ci lu rataxal diggante ñaari réew yi. Yor yor yéen a kaay ne Sonko kay li mu bëgg mooy doomu réewu Afrique yi askan wi ñu fexe ba jëflante bi ratax. Info yéen a kaay na ko moo taxit bi ko journaliste RFI ba tubaab ba laajee loo xam ci activiste yi nga xam ne fañ leen a jàpp ñii fa ñoo réer fii réewum Guinée Conakry ak ay journaliste kenn xamut fu ñu nekk, Sonko fa ko tontu na ko du maay toog fii di wax réewum Guinée Conakry lii ngeen war a def ak lii ngeen war ta def, déedéet, dugguma ci de, loolu seen mbiru bopp la. Su ma demoon sax ba am lu ma ciy wax du ma ko wax fii ci kanam journaliste yi, njiiti réew mi laa koy wax. Le Quotidien na ko yow it faa lay wax Ousmane Sonko ba nga demee Côte d'Ivoire seeti ba nga dem seeti ji Laurent Gbagbo fa naqari Alassane Ouattara njiiti réew bu Côte d'Ivoire rafetlu wut ko de. Faa bëgg nga xam loolu nag. Thierno Alassane Sall mel ni ko naan ko man kay faa bëgg Sonko bu mu xam ak Jomaay ne bor bi ñuy leb bi ñu faloog léegi fa bëri ba jéggi dayo ba sax man fa ma faa ci jommi faa ci waaru laa la wax. Ah 1694 milliards fañ ko leb ci benn at rek, benn at. Ba tax Thierno Alassane Sall di ab député fa bind ay laaj jëmale ko ci jëwriñ ju ñu dénk kopparu réew mi ngir mu andi ci ay leeral. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. Les ko yéen a kaay dëggal ko ne ñii li ñuy leb fa jéggi dayo. Yow 70 émissions yoo xam ne ay titre de créance ci marché UEMOA bi ci benn at bi rek 1694 milliards, moo xam bor bu yàgg, bor bu gaaw ak taux intérêt bi nag lañ ca war a yokk fa bëri. Si du Quotidien na ko moo taxit yow Thierno Alassane Sall fa ngaa sàkku ci gars yi ñu leeral bor bu bëri boobu. Ca Walf Fadjri yéen a kaay fa wax ne ñi koy faa foog na fa ñu njëkkalante ku ne naan maa dàqaleb sa morom. Turbine yéen a kaay mel ni ko naan ko man li ma gën a jaaxal mooy Jomaay ak Sonko ñii ba ñuy jël réew mi fa ñoo waxoon Sénégal yi na leen fa ñuy wàññi état bi nguur gi ni muy dundee xaalis bu bëri boobu, agence yi nga xam ne fañ fay fay ay liggéeykat di ci dugal milliards yu bëri te amul benn njëriñ réew mi bu ñëwee fañ koy neenal dindi yeneen agence yi ñu dajale ko bu mel ni DER, CDC ak FONGIP. Waaye loolu yëpp fa mel ne fañ koo fàttee, ah defuñ ko di liñ fi jot a dindi daal mooy ay haut conseil ak lu ma la mënta wax, te léegi xaalis yi dugg ci agence yi sax moo gën a bëri yooyu, lu tax duñ ko fi jëlee? Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Macky Sall fa bëgg ñu fal ko mu jiite mbootaayu xeet yi ONU. Info yéen a kaay ne jege ñaale Macky Sall yi nag ña ngay wax jàmbaar gi Macky doon, doole jim xam ba léegi muy teewal Sénégal, teewal Afrique ci àdduna bi yëpp, te foo fekk Macky fi mu toll nii ci àdduna bi fay dox ci wàllu jàmm, wàllu justice, yoon moom boppam ak lu suqali réewu Afrique yi ba ci wàllu jàppalante. L'évidence yéen a kaay mel ni ku naan Macky Sall daal moom fa xam lu ko doy sëkk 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 mu war koo lijjanti, lijjantiwu ko naan yooyu yaay fa bëgg a nekk njiital mbootaayu xeet yi ONU. APR fi mu toll nii fa bëgg a tas problème yi du xaaj bi jeex, responsable yaa ngay bàyyi APR di dem faneen, du lijjanti loolu. Point actu yéen a kaay mel ni ku naan ko li nga waxee dëgg de, APR moom fa tas tasar lang wala boog ña nga ca danger. Lim d'accord moom Ibrahima Lissa Faye mooy jafe-jafe yi nga xam ne këru taskatu xibaar yi ñu ngi koy dund Sénégal jamono ji, ba tax fa bind ab bataaxal jëmale ko ci njiiti réew mi ak njiiti jëwriñ yi ngir yàlla ñu xoolaat dimbale këru taskatu xibaar yi. Journaliste yi fa ñoo sonn de, te fi mu toll nii tabaski baa ngi ni ñëw na, bëri na ci journaliste yi nekk ci rajo télé yoo xamante ne fi mu toll nii xamuñ xaram tabaski bu ñu yóbbul seen njaboot yi, ba tax fa ñoo jaaxle. La jaaxal direct News yéen kaay mooy saxaar gu gaaw gi, train express bii. Ah yow, léegi yëf yi fa yéex, ay problème daal yu bëri lañ fay gis fi mu toll nii, ba tax fa kaa jaaxal. Laneen lu jaaxal enquête yéen kaay mooy roppalaan avion yi ñu doon wax naan fay jógee Ndakaaru yóbbu nit ñi ay Tamba ak Ndar ak yeneen yi ni mel, ba léegi roppalaan yooyu tàmbalee gu ñoo naaw. Ñu doon wax waxu opération dem tabaski, benn roppalaan demut. Yéen kaay bi ne jëwriñ ji Yankhoba Diémé lan moo tax nag mu dakkal li ni mel, ma nga ca biir yéen kaay ba. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy na Xaadim Ba Lok Afrique fa jàkkaarloog attekat ya nga xam ne fa ñoo xóotal ay mbiram atte ba, audition ba dugg nañ ca biir de. Moom Xaadim Ba nag fa dëggal ne nekkutoon dara lu mooy ab facilitateur, fa doon yombal yëf yi, waaye du prestataire du dara ci coow loolu dox diggante mook douane. Source ay yéene kaay moom fa ñoo xamal na Akhenaton ñëw na Sénégal, waaye ba léegi kenn mënu koo gis. Ay plainte nag moo nar a ngàllu ci kawam. Hôtel Radisson daal fa lañ wax ne fa lay jaabante moom ak ay garde corps am. Mouvement taxaw ndoon na mag ñi ne ñoom déposé nañ plainte ni ki démb ci moom ndax fa doon saaga kilifa diine yi bi mu nekkee France. Ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal ne rassemblement islamique bu Sénégal fa ñoo mer lool ci kàddu yi nga xam ne général Maïssa Sele Ndiaye fa ko fee waxoon yàggu dara, ba tax fa ñoo wax ne procureur fa ko war a woolu dugal ci loxom ndax la mu wax fa garaaw. Su fekkee moom am na ay firnde ci wàllu financement yooyu mu wax ay réseau criminel, na andi firnde yi. La mu andi ci ay firnde moom Libération mooy bras de fer ci wàllu yoon bu dox diggante ñaari société yu réewum Irlande ak Air Sénégal, ba tribunal sax fa joxe ndigal ngir ñu teg loxo ñeenti aéronef yoo xam ne daal Air Sénégal fa ko léewoon. Ba tey Libération fa ñoo xamal ne major Kandji bañ tëjoon ca kasa Kaolack ga fañ koo bàyyi mu ñibbi këram, waaye contrôle judiciaire la. Laata ñu koy bàyyi nag fa garanti teg ci loxo attekat bi hab xoto Mercedes GI. Ba tey yéen kaay bi ne Adama Fall bu APR ginnaaw buñ ko tëjee ay fan ca kaso ga ba atte ko ca kanam attekat ba, moom Adama Fall fa nangu ne waa ji 70 000 la ko yónnee ci wéfam bi, moom moo ko lekk moom Adama Fall. Après munut koo fay, moo taxoon mu koy am bañ koo jël. Léegi nag fa jéggalu attekat ba na leen baal leen ma. Yoor yoor yéen a kaay na ko yow koy li nga def mooy ne fa ngaa sàcc 70 000 francs yu jàmbur, moo tax it tribunal fañ laa daan 2 weeru kaso yoo xam ne doo ko tëdd, moo tax ñu bàyyi la. Ñañu narta bàyyi nag ndax lañ def fa garaaw mooy wàllu blanchiment, setal alal ju lewut, këpp kees askan wi. Ay xibaar yu garaaw waa Scientifique ñoo joxe xibaar bi ni mel. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal. Libération na ko faalee xamal laneen lu garaaw ba jéggi dayo te kuñ ko wax sax doo ko gëm. Yaw seetal benn waay daal fa wax ne moom ab magistrat la, xattekat. Léegi nag képp ku ñu woolu ci yoon di la toppee xaalis ak lu mu munti doon nga ragal na fañ lay tëj, moom fay ñëw na la man magistrat la, fa nga may jox 1 500 000. Léegi su ko defee ma fexe ba ñu àtte la, bàyyi la, bàyyi négandiku, takka la bracelet électronique nga dem sa kër. Libération ne fañ ko mujj teg loxo ndax fa weeru dem nañ ba xam ne ndeke kii du benn magistrat, fa doon toppale rek. Waaja nag mi ngi tudd Oumar Baro Thiam. Waa ma ne li nga tudd Omar rek ma ci métti de ca Seydina Omar Ibnul Xattaab ba jamono jii ab Omar fay ñàkk caaxaan tappaleeg triande yi ni mel. Waaye gars yi am nañu dëgër fit de. Yow doo àttekat nga taxaw ne àttekat laa di encaissé gars yi fii de la bëdi xem.
Mbokk yi, li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggo woon ci code sec keneen ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.